Mbokki Média Info TV bu Yoff, bokki Yoff, bokki Sénégal, ñu ngi fii ci Daaru Xuddoos ci màggal ji nga xamante ne moom la Serigne Touba woote Xaadimu Rasuul. Ñu nekk fi nag, nekk ci Daaru Xuddoos, ci kër Cheikh Mansour Diouf, nekk aussi ci waañ wi nga xamante ne ñoom ñooy togg lenn ci ñi nga xamante ne moom mooy ponk yi nga xamante ne ci ponk màggal gi la bokk. Ndax bi ko borom di ko woote, dafa waxoon ne nañ ma ci santale Yàlla, maanaam ñu santale ko Yàlla, ndax moom ab cantam dafa doyut ci Yàlla, moom dafa xeeb cantam ci Yàlla ci li ko Yàlla defal. Te ñuy fàttali ne ci commémoration wu exil bi, maanaam bi muy dem di liggéey, la Serigne Touba nekk di màggal. Doon laaj nag mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp, bu jotatee ñu ñëw màggaleel ko ko fii, maanaam santale ko ko Yàlla. Te taamu na ci li nga xamante ne mooy jàngub xasida, jàng alxuraan ak li nga xamante ne mooy bernde. Bernde gi nag mu commencé ci ginaar ba ci gélém, lu ci waay mën rek mu def ko ci. Loolee nag waa kër Cheikh Mansour Diouf dañ cee desut gannaaw, ndax saa su jotee ay ati ata ngi nii daanaka ñu ngi ko fi màggal fii nga xamante ne mooy Daaru Xuddoos ci waa kër Cheikh Mansour Diouf mu Sëriñ Fallou Chouaïbou, mi mu Sëriñ Chouaïbou, mu sëñ Fallou mu sëñ Chouaïbou. Incha Allah ñu fas yéene nag dalal ñenn ci nga xamante ne ñoom ñooy kàngamu waa waañ bi, waxtaan ak ñoom naka la ñuy waajale li nga xamante ne moom mooy màggal gi. Daanaka une semaine a ngi nii ñoom ñu ngi fi di teral gan yi fi nekk. Li nga xamante ne nag moo ci des bëreetul. Tey mooy 17 safar, suba la 18 safar. Noo leen di waajale li nga xamante ne moom mooy suba màggal gi?
Asalaamaaleykum, maa ngi sant Yàlla, di sant Serigne Touba bu baax, di nuyu sama wasila Cheikh Mansour Diouf, di ko màggal bu baax a baax, di ko wax Yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, lundi ba léegi ñu ngi fi si préparation yi, di dalal gan yi, xam nga day waaj màggal gi bu baax a baax. Na màggal ku ko dégg xam ne màggal du jàng xasida rek wala jàng kaamil, loolu yëpp si la. Mais ak berne moo tax ñu naan màggal, maam cant moo tax ñuy wax màggal. Ñu ngi si waañu boobu ba tey, ñu ngi fi di liggéey, di dalal gan yi. Waaw, lépp daal, waaw, tout va bien.
Macha Allah.
Macha Allah.
Gis nañ ne aussi ba ngeen nekkee ak Cheikh Mansour Diouf ba léegi, magal gi daal moom daf ko def farata, te itam lépp lu ci war da koy ànd ak mbokki taalibe yi di ko faggu. Nan ngeen waajalee màggal gi, te it nan ngeen fas yéene terale mbokki taalibe yi ñëw? Ndax ñëpp ñëw nañ wala boog naka la demee?
Waaw, ñëpp ñëw nañ, mais am na ñu des. Ndax daanaka benn bus lañ indi, mais am na yeneen bus yoo xam ne mu ngi ñëw si yoon bi, te lépp ñu ngi waajal gan yi, préparé lañ lépp, nag yi mën na, gàtt yi mën na, ginaar yi lépp mën na. Lenn rek moo des, incha Allah, màggal gi jot ñu màggal ko si jàmm, incha Allah, loolu kese moo des.
Macha Allah, ñun xam nañ tamitam ne chaque année gis nañu ne saa yu ñu fi ñëwee, maanaam bu fekkonte ne ren ñu ngi ci 10, bu ëllëgee dañuy nekk ci 15, bu ëllëgaatee ñu nekk ci 20, et cetera, et cetera. Saa su nekk daal màggal gi seetlu lañ ne dafay gën a yokku, te itam sëriñ bi da koy wax saa su nekk, ab cant daal ku koy def te meloon nu kuy yàq da nga santagul. Looñ ci mën a wax ci loolu?
Maam lépp day dellu si waxu sëñ Touba rek, moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Ndax chaque jour, chaque màggal dañuy gis ñun rek si ñun rek ne yokkute la. Waaw, dañuy yokk bu baax si jëf, si berne, si nit ñi, maam yokkute bu baax lañ si gis, macha Allah. Di ñaanal seex bi mu yàgg fi loolu te wér, ndax lépp moom la.
Amiin, incha Allah, yàlla na fi yàgg lool te wér. Léegi nag bokku taalibe yi tamit xam nañ ne dañuy joxe bu baax a baax a baax li nga xamante ne moom mooy seen kattan lépp def ko ci waañ bi. Nan nga gisee taxawaay bokku taalibe yi ci waañ bi?
Waaw, macha Allah, mbokku taalibe yi moom, waaw, mention spéciale, ndax ñoom lundi ba léegi ñu ngi fi, tëdduñu, nelawuñu. Gisoo suñuy xayma lañ yor teg ko fii, génnuñu waañu kër gi lañ bàyyi, abandonné ko. Ñëw fii lépp pour teral gan yi, pour dalal gan yi, ñu nekk si une bonne condition.
Macha Allah. Soxna Jëmb, am nañu mbégte retrouvé waat la ci màggal gi nga xamante ne sëriñ bi kenn ku ci nekk xam na ne daf ko boole ci yitteem. Yéen tamit ngeen boole ko ci seen yitte ba saa yu jotatee kenn du am sago ci boppam, kenn du am sago tamit ci bokk taalibe yi nga xamante ne ñoom ñooy màggal si. Ñu bëggoon la laaj rek naka ngeen di waajale yéen tamit li nga xamante ne moom mooy suba, ndax tey gis nañ ne ñu ngi ci 17 safar, waaye yéen a ngi ci waañ wi depuis lundi ba léegi sax, yéen a ngi fi di togg di jox mbokku taalibe yi. Nan ngeen di waajale suba, incha Allah?
Salaamaaleykum mbokk taalibe yi, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mansour Diouf, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaw, di wax ni comme ni nga ko waxee rek, ku wax màggal moom wax bernde, parce que sëriñ bi xasida la, alxuraan, mais bernde moo si ëpp importance. Ñun nag ñoo nekkee côté boobu noonu.
Te ñoo ngi si bu baax di ci góorgóorlu, di fexe daal nu ñu bégalee ñëpp daal ba ñëpp bég.
Macha Allah.
Amuñu si xàjj ak seen. Ñun na ñëpp kontaan rek. Ñun foofu lañ taxawee.
Ndeysaan, am na solo parce que maa ngi koy wax sànq, bernde dafa bokk ci ponk yi nga xamante ne borom màggal gi ba mu koy woote def ne nañ ko santale Yàlla, waaye li nga xamante ne moom mooy ponk cant gi, kenn mënta sant te bernde woo, kenn mënta sant te jànguloo alxuraan, kenn mënta sant aussi te jànguloo xasida. Yéen nag da ngeen a boole loolu yëpp, ndax yéen a ngi ci alxuraan bi, yéen soxna yi, yéen a ngi aussi ci li nga xamante ne moom mooy bernde yi. Waaye dama bëggoon da nga ñëwlaat ma tuuti ci seen relation ak cheikh bi ak li nga xamante ne màggal gi noonu la ko jëlee, ak yéen tamit li ngeen ciy def, ndax saa su nekk dañuy gis ne tey bu ñu nekkee 10 par exemple, bu ëllëgee da ngay gis ne mbokk taalibe yi ñu ngi à 100, di daw 100 à l'heure. Loolu lan nga ciy wax mbokk taalibe yi?
Waaw, ñun duñu dellu ginnaaw moo tax, parce que ki ñu àndal muy Cheikh Mansour Diouf, mën naa ni moom moo ñu xamal kan mooy Serigne Touba, parce que dëgg la si murit lañ juddu, mais buñ demee ba xam lan mooy màggal, moom moo tax ñu xam lan mooy màggal, parce que ñun dañ jàppoon ni màggal solu la, lekk, tëdd, nelaw, yeewu kese, mais buñ demee ba doon gaynde si waañ, grâce à moom la, parce que moom du dellu ginnaaw. Kon ñun ñi nekk ak moom tamit waruñu dellu ginnaaw daal. Diouf di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Lu ñu doon daal moom moo ko def si ñun.
Amiin, amiin yaa rabbi, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Beneen bi ci des aussi, taxawaayu bokk taalibe yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci waañ bi, noo ko gisee ak journée suba bi, nan lañ koy waajalee?
Ah, macha Allah, journée suba bi moom fi mu ne nii daanaka lépp mat na daal. Lépp yemb na tamit, parce que cheikh bi bëggul ñu manqué dara si waañ bi. Boo gisee démb woon nañu waxtaan, yokkaat lu bëree bëree bëri bëri pour xamal ni nit ñi rek ni que ni journée pour màggal bi bernde kese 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 la war a doon, dara warul manqué. Côté boobu noonu moom dañ ko siy sant bu baax a baax, parce que yokk nañu doole, yokk ñu force, ba pare yokk ñu ay xéewal daal. Kon suba presque préparé nañu ñu war a dem suba nii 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 nii, daanaka lépp matale na. Gàtt yi ak yooyu noonu kese ñoo des, tey si ñun la des pour ñu, waaw, pour ñu tëral lépp, incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Waaye da ngay gis ne tamit comme ay soxna ngeen, te gis ngeen fi ngeen di liggéey ni mu mel. Daanaka tàngoor weeg yooyu, waaye day mel ni bokku taalibe yi yëgguñ sax ne affaire bi tàng na. Yéen ñëpp yéen a ngi ci liggéey bi, kenn ku ci nekk di kurti kurti. Loolu ban jàngat nga ci am ak loo ci mën a wax nit ñi pour ñu comprendre leen?
Waa, côté boobu moom dinaa si sawar pour tontu si, parce que ki waral màggal gi ak ki moom màggal gi muy Cheikhul Khadim, bu ñu xoolee si ay jaar-jaaram, metti woon na trop daal. Ñun daanaka ñun si mbégte mi lañ nekk di ko dund nii, parce que fii waruñu xool tàng na, war nañu xool, waruñu xool sedd na, soxloo ñu si daal daraay bànneex daal. Ñun daal na tàng, lu mu gën a tàng ñu gën a mën a liggéey, parce que loolu la laaj daal. Fi mu nekk nii, ki waral màggal gi day jàpp si suñuy bés. Lu ñu xewle, buñ toogee ñaan fas mu may ñu ko. Kon moom mu bésam bii nii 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 waruñu si ba buñ si feebaroon sax dañuy jaayante pour matale lépp ba pare. Buñ paree, bu ñuy sonn ñu doog a sonn, bu ñuy tàng ñuy doog a tàng.
Ndeysaan, macha Allah, li nga wax am na solo, ndax tamit kubéer nee nañu saañ la, la Wolof Njaay wax ne la bidon ba def rek lay xeeñ. Te loolu jëlewu leen ko fenn fu dut ci cheikh bi. Ko waxee sànq rek, fi nga xamante ne moom mooy Daaru Xuddoos ci waa kër Cheikh Mansour Diouf, nekk feeg jëwrin Jibi Sey. Ruq bi ñu nekk nag moom la bokk taalibe yi tuddee Seras, yaakaar naa noonu la juumuma. Seras nag mu bokk ci li nga xamante ne moom mooy bernde yi, ndax kenn mënta wax bernde te waxoo gàtt wala boog lu jëm ci ndawal léegi. Loolu lépp nag daanaka ay ata ngi jëwrin ji ñu taxawal, ñu taxawandoo nii, moom moo ko yore. Ñu gis nag ne wax dëgg neex Yàlla, fekke nañ sax sànq li nga xamante ne moom mooy gàtt yi ngeen doon wàccee, te lépp jëm ci màggal gi. Depuis lundi ba le passé ba léegi tamit yéen a ngi fi di defar ak a jox bokk taalibe yi fi nekk, daanaka une semaine avant màggal gi. Tey ñu nekk 17 safar, ngeen taxaw ci tànk boobu ba léegi di bernde, ndax nag comme niñ koy waxee saa su nekk rek, bernde gi dafa nekk ponk ci màggal gi. Màggal gi sant sunu borom la ci Serigne Touba woote, te ñu koy sante ci jàng alxuraan, jàng xasida, waaye tamit berndeel gan yi nga xamante ne ñoom ñoo fi ñëw, ba kenn ku ci nekk xam ne wax dëgg neex Yàlla màggal nañ. Donc ngeen nekk occupé benn wàll ci li nga xamante ne moom mooy bernde gi, muy lu jëm ci gàtt yeeg yooyu. Nan ngeen di waajale màggal gi?
Waaw, salaamaaleykum mbokki Yoff, di wax ne ñu ngi ziar di sant suñu sëriñ muy Cheikh Mansour Diouf, Di ko ñaanal moom mu yàgg fi te wér. Boo ñu questionné tamit dinañ sawar torop si ngir répondre la si li nga xamante ne moom mooy li ñu sëriñ bi dénk. Li ñu sëriñ bi dénk nag, fi ñu nekk nii moom la ñuy waxe seeraas bi. Man mii taxaw nii moo bokk si jëwriñu sëriñ bi, mu dénk ñu li nga xamante ne moom mooy wàllu gàtta yi. Boo xoolee depuis lundi ba léegi ñu ngi fi nekk di bernde, di yàq, di jox jaam yi. Yaakaar naa bu ñuy wàccee xar yi léegi nii fekk na la fi. Li nga gis sa ginnaaw tamit ay nag la yëpp di fas ne waajal bisu Serigne Touba bi si ndigalal Cheikh Mansour. Li nga gis sa kanam nii tamit, lii yëpp ay gàtt la yoo xamante ne ñun lewetal fas ne kaa waajal bis bi. Di wax ne sëriñ bi moom la mu ñu nàmpatal ak wax ñu ko mooy ne fépp foo xamante ne gan mu ngi fay jógee, fu mu mënti doon, moo xam Yoof la, moo xam ndax Touba la, parce que moom jàpp na ne ñëpp moom moo leen war a teral, ñëpp moom moo leen war a dalal. Si loolu nag, si li ñu yor nag, sëriñ bi dénk nañu ko, lem nag ñu matale ko si ndigalam. Ñu fas ne nag àndandoo moom si li nga xamante ne si la mu ñuy digal. La mu ñuy digal nag mooy de leen lewetal, di yëkkati, di jox jaam yi. Te yaakaar naa ne yéen ñi waa Média Info, yéen tamit am ngeen si ab cër. Ni ngeen si amee ab cër tamit mooy li ngeen gis. Li ngeen gis nag moo gën a néew si jëf ji daal, moo gën a néew si jëf ji nga xamante ne moom la Cheikh Mansour jëf si màggal gi. Li feeñ rek ngeen gis, mais liy nëbb moo ëpp fop. Kon nag bu ngeen ñëwee fii tey, dafay baax tamit ñu leeral leen si loolu, di leen wax na leen tamit ñu àndandoo ko ak jëwriñ yi tamit nekk si liggéey bi, di si jàpp bu baax ba nga xamante ne dara soo xewul, dara soo xewul. Kon nag ñuy santaat sëriñ bu baax, di la déglu tamit si li ñuy laaj, si lu ñu xam rek, si lu ñu sëriñ bi dénk tamit ñu tontu la si loolu, ñu waxtaan li nga xamante ne.
Barakallah, am na solo, am na solo. Loolu moom mën nañ ko témoigner ndax sëriñ bi, maa ngi koy wax sànq, dafa mel ni bu Sëriñ Touba ootee, day mel ni koo xamante ne amatul dara. Maanaam lépp lu mu yor day mel ni yoru ko, Sëriñ Touba moo ko moom. Ba tax na màggal gi bu ñëwee dootu ci am benn sago. Lépp lu mu yor da ko ciy xëpp ba pare di xaar sëriñ bi. Loolu tamit ngeen nekk leçon boo xamante ne da ngeen ko cee jàngat. Te it xam nañ ne saa su nekk, saa yu ñëwee rek, màggal bu ñu màggal, beneen ba cay topp day gàcceel bi weesu. Loolu taxawaay boobu noo ko mën a jàngate ci keppaaru Cheikh bi?
Waaw, mais Xanaa santaat rek, comme li ma wax rek, li santaat Cheikh Mansour rek, lim moom la rek. Parce que li tax ma naa lim moom la, ku nekk gis na taxawaayam si yoonu sëñ Touba. Parce que tamit seexu sëñ Touba la daal, seexu sëñ Bamba la bu wér. Serigne Saliou def ko ni mu mel. Mu nekk nag taalibe sëñ Fallou Soyebu. Li muy nekk taalibe sëñ Fallou Soyebu yëpp, lépp lu mu am si kër sëñ Touba tamit si sëñ Fallou la jógee. Tey fi ñu nekk nii si tokkoor gi nii, yombul am murit ñëw làng fi ba di fi teg waañ. Yombul daal. Kon nag bu ko sëriñ bi amee, man da maanaam ak duggam sëñ Touba moom moo ko may lii, duggam sëñ Touba moo ko may lii.
Jërëjëf borom Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaraw la ka maam Serap Fall. Di ñaanal Cheikh Mansour Diouf mu yàgg fi loolu te wér. Waaw, li Jibi Jeey wax moom amul dara lu ma siy toog. Man lu may wax si moom laay wax, ndax man Yàlla dafa def bi ma ñëwee si daara ji jébalu sëñ bi, dama boole moom. Bi ma sëñ bi boole moom, man rëccuwuma si dara, xataluñu si dara, yaatal nañu si lépp. Léegi defatul dara, day toog nañu def leen ñu def, te ñu loolu lañ soxlaa, ndax ndaw dafa bëgg ku koy soññi, ku koy liggéeyloo. Ñun bëgguñu ku ñu dëj. Waaw, moom maanaam man si liggéey man li ma gis yaaxu si dara. Waaw, yaaxu si dara. Waaw, yaatal naka ren indi fi ay nit wenu nag wuñ soog. Buñ ko songee du ma sax 5 minutes ñu defar ko wekk ko. Waaw, maañ bu ñu bëggee maanaam fi dara yeexu fi. Lépp ak moom naju ko da koy yaatal. Seex bi moom maanaam su may wax si moom sax, waaye da naan li mu ko bëgg moo tax. Waaw, maanaam li Jibi Sey wax moom wax na lépp. Waaw, seex bi ñun sax mënuñu ko xam ndax suñu cofeel si moom ak suñu bëgg si moom. Ndax moom desaluñu dara, dimbali ñu, defal ñu lépp. Waaw, li jëwriñ Jibi Sey wax, seex bi soxlaawul ko normal. Boo normal sa soxlaawu la. Te ñun ku ñu xool ñun, xam suñu démb, xam suñu tey, xam ne seex bi dim ku jar a jàpp la, ndax ñun dimbali nañu si saayir, dimbali nañu si baatin. Ndax jàngaluñu dara lu jàng julli, jàng alxuraan, jàngi xasaayit, jaamu Yàlla ak xidma, liggéey. Liggéey boobu nag ñun si la nekk nii. Ba moom waral tey man de sant naa Yàlla, ndax maam Serap Fall lañ fas yéene roy. Ñaan Yàlla doon ay Baay Faal. Bëgguñu leneen.
Bin ko xamee ba léegi bëgguñu dalul doon Baye Fall, jaare ko si moom si keppaar gi. Waaw, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Moom lu mu dund doyul. Waaye nañ gën a xoolaat seen doom, nañ gën a xool see bi seen doom la, ab sas la, dañ koy liggéeyloo. Au contraire, lii Jibi Sey di wax, ñun mënuñu si moom dara, moom moo man si moom, du ñu defal lépp. Woon na sëñ Touba. Waaw, mais nag ala boo gis day am retour, ndax ku la jàngal soo màggee boo goree da nga fay delloo, ndax àdduna dara jafewul, ngor rek a jafe, ku gor rek am li nga bëgg.